Yéen mooy xaritoo ñàkk pexe, xaritoo forcé. Yow moom aussi, xam nga dem loo gisoo, xam nga Duudu dem ba mu ñëw fii, ma dem fooy daf may napp naan ma moto bu bees bi lay indi. Ba muy génn mooy c'est dommage ba may xalaat jël sama téléphone bu filmé Duudu teg ko fii foog mu dem xoolal Duudu moto mu gis nga indiwaat na cinq ba xoolal moto ba attanu ko. Duudu def na 30 minutes ci moto bi, xoolal dafa ne gisuma ko.
Ah, moom la indi, moto bu bees bi la indi dem.
Démb moom lañ nekk de, xam nga foofu dafay kokkali ndax mu ñëwee dama ne xanaa gisoo sama kër gi ci biti ba demee damay tooñ. Xoolal ba mu génn ma yëg ci kaw taal caméra yi. Commencé surveillance gis Duudu. Xool yéen dem ngeen lu yàgg. Duudu def na fi démb 40 minutes toog ci moto bi, xoolal naan vrit vrit. Xoolal moto bi am na tël, am na seet, xam nga dafa bële mais dafa rouge mu naan vrit, xoolal vrit taxaw naa kër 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 kër. Waaw, lii maa di kii wu comme Karim Xrum Xax. Motoom bi.
Mais Karim tam bu nga yor moom rek ah.
Non, xoolal Karim tamit, xam nga Karim, xam nga ko dal.
Waaw.
Caabi ja, caabi ji code la. Moom ñu génne moto bi di ma dosé naan ma sister am naa moto. Ma ne ko ah, sa moto bi baax na. Xoolal, ma ne ko bu ma la xam sama laañ bi baaxul. Ma ne ko Karim, sa moto bi caabi ji fekk nag caabi toq caabi. Ma ne ko caabi ji Karim Def ci porte clé.
Surveille ko. Waaw.
Mu ne ma waaw, ah non non non, kii de xoolal beneen mercredi ba Karim ba ñëw xeexat la fi ñëwee ne caabi ji bu doom bi doom yee ko réeral daal ma caabi ji par code moto bi tey la doog a ñëwaat. Mais kii tamit démb ma naan man kii mu doodu mi dama toog di xool Duudu, dama doon ba du départ ci laa nara ci laa fàttali dama doon jël vidéo ndax Duudu lu ma ko tegal mu weddi ko. Xoolal attanul moto bi yëf yi naan karaaj kiri karaaj karaaj.
Wala boobu bu Bees bi la wala
30 minutes.
Bees bi la.
Bu bees bi la. Attanu ko.
Non, boobu
Xoolal ba pare sama koñ bi xam nga sama dëkkandoo yi.
Waaw.
Xaar waxee ndànk sax, xam naa ñoom ñëpp ñi ngi abonné dama seetaan te xamante ma ak ñoom. Xoolal sama dëkkandoo, xam naa ne démb lañu démb laa nar am occasion te kat ba mu ñëw mi ngi nappaate naan dama bañ sa voisin yi laay bañ. Dégg nga ñu jépp la moo tax xéeroolu ma nag su ma xéerooloon dëkk bi sa koñ bi day toj. Mais moto Duudu mënu sa taal moto ba. Xoolal ma naan rek xoolal def na 40 minutes ñàkk tooy xam li ma am naan maman tonton Duudu koy bi c'est pas conduire la moto. Ma ko noonu nañ ko seetaane. Xool Duudu di ñàkk tooy xep naan nii kii de xoolal ak yeelu guddi yi naan karaj karaj. Xoolal karaj xoolal bu jógee xoolal ba pare mu tax dafa am casque bu bees de.
Waaw.
Takk casque moto moom équipement complet la yor, takk casque boo xam ne comme genre samouraay yooyu. Duudu xirij xirij na xirij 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 40 minutes. Xoolal jékki-jékki rek moto bee ko bett de décollé rek moto bi naaw ni tey bu Duudu yoonu maris du nii xam ni la woon de dafa woon def demi tour du mos a def demi.
Mënul def demi tour, daa jub pour tourner pour.
Du de ba léegi waxagul du de 10 minutes la.
Affaire bi rax na.
Duudu war na Yàlla moo Cissé li kenn ko nettali moo démb li ma lay démb maa ngi feebar de, mais war na Yàlla Duudu moo may fekk. Xoolal Duudu di xam lu fekk ba ni man kii kat dafa ñëw pour doser ma moto ba moo bëgg moto mais moto bëggu ko. Xoolal yëpp yëpp Duudu ñemewul mënul demi tour.
Mu jubal.
Et puis xam nga grave mooy yëf yi moo déclenché bett ko ko du mu daaru. Xoolal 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 comme si nga yëg ci fas. Xam nga yëg ci fas bi man temps yoon équitation boo yëg ci fas bi Fas bi maam.
waaw.
Maam.
Xam nga xool de.
Nga benn.
Moto bi dafa bett Duudu décollé.
Non, moto yi am doole de.
Rek moto bi naaw.
Ma xam naa ne ko miinagul nag, miinagul ko.
Miinu ko xoolal dosé ko ci dugal. Duudu dafa war a bàyyi moto dosé ko ci dugal te mënul dal ci moto. Démb tuuti mu xam.
Dawal en attendant quoi, benn Modou Fall nii xam nga Modou Fall.
Jël Modou Fall mu dawalal la wala moom ñi yëpp xale la.
Xam na ni moto bi lu neex laa ciy dawal fu mu ne.
Ah, man gisuma la, man gisuma nga dawal ci lu neex.
Non, lu neex.
Man gisuma nga dawal ci lu neex li ma gis démb.
Yaa ngi xiiral.
Xoolal mooy cinq moo war nay faat na ko ba téye sa jëkkër ji da ngay ñàkk jëkkër de. Xool Modou Fall moto ba Duudu mënu ko def demi tour du yoon ma ngi nii mais Duudu moto bi tout droit.
Maanaam fi Duudu bëgg moto ba jëm fa moto ba di fa jëm, fi moto ba bëgg a jëm fa la Duudu jëm.
Mais pourtant nag normalement bu tàkkee ah bu tàkkee day oyof.
Grand grand bàyyi noonu.
Te xoolal jabar ji, xoolal jabar ji dakaa mel ci moto bi. Jabar ji nee na ma moto Duudu moo jëndee moto ba tey waxantew ma ak moom.
Ah.
Yow dama xam njëgu oto la.
Waaw.
Du dem jënd ko ak fi mu toll nii yow.
Moto moto Formule 1 la.
dëkk bi nga xam ne
Non, y en a qui ont la passion de la moto quoi. Am ñoo xamante ne Maanaam am moto gënal am oto.
Dañoo bëgg moto. moo leen gënal am Waaw.
Waaw, bu ñu amoon ay millions, am na ci moto yoo nga xamante ni moo gën a cher oto, dañ koy def ci dañ koy def ci moto yooyu.
Moo leen gënal am oto.
Ah, en tout cas, en tout cas.
Waaw, man
C'est un passionné de la moto.
Affiche bi ma gis ci roq bi moom.
Affiche baa ngi toj dëkk bi, waa ji dama ko gis mu partagé ko.
Limaamu laa bëgg jël teg ko si moto bi ñu def VDN 3 bi aller retour.
Ana ay sa toog kafem.
Daa mel suñ plateau bee moo dàq de, daa mel suñ plateau bee moo dàq de.
Non, plateau bi moo dàq ndax bii.
Aïssatou
moo dàq bii bii arrangé wul.
Aïssatou na ñëw.
Momar wala Aïssatou mu ni café bi.
Wala man samay bët moo baaxul.
Sama affiche bii.
Wala man samay bët a baaxul.
Koo gis fa ci affiche bi du faal?
Mooy sama doom ki nga xam ne mooy sama doomu ndey ji, ki ma bokkal fi may défendre rek, maa ngi moom bokk kaa di.
Man tam ñoo bokk kaa di Bugaar. Ah, Bugaar mooy star bi.
Bugaar yi mii.
Dégg naa ñu ne le directeur du COUD daf ko porter plainte. Bon, c'est des échos yu may dégg, porter plainte.
Lu mu def?
Mais moom pourtant moom directeur COUD moom génn na, jot na fay génn ba weddi na xamante wala ak moom ak yooyu. Ba Bugaar mi tontu ko.
Lu mu def ba mu porter ko plainte?
Waaw, mais moom Bugaar lu mu ko def porter?
Bugaar yi kenn deful dara, day défendre leader, day défendre leader am rek.
Leader rek am na ci droit.
Waaw, te am na ci plein droit nag.
Mais loolu la fi ñu jëm ko créer.
Ñun seytaane wuñu.
Non, il faut.
Ban problème?
Non, ñu seytaane, mais Bugaar.
Non, ban problème?
Dañ ko créer.
Waaw, ban problème laay laaj?
Man moo ma jaaxal.
Bugaar yi suñul défendre président Diomaye.
Waaw.
Waa, dama ni ndax suñul défendre président Diomaye? Waa, ku défendre chef de l'État koy défendre?
Man moo ma jaaxal.
Ah non, gars yi nee nañ.
Mais yow.
Dafa toog ba sonn, bëgg poste, amul poste. Li muy wax dara du ci dëgg. Dafa bëgg poste moo tax muy wax.
Waaw, mais nañ ko weddi, moo yey bëgg poste.
Dëgg dëgg, fi ko bëgg a poste.
Bu am na droit bëgg poste parce que dafa opté bokk ci politique, bokk ci coalition, mais li muy wax ñoom nañ génn weddi ko.
Waaw, nañ ko dindi.
Nañ ko dindi.
Li muy wax moom dindi wuñ ko.
Li muy wax neexul dindi de, parce que am na plein droit défendre chef de l'État.
Nit ku sérieux lay niroo la.
Ba pare ku dëggu la. Gis nga Bugaar mii. Bugaar mii man dëgg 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 dëgg, nun kii mooy sunu superman.
Mooy suñu lonko.
Ñun kii mooy sunu lonko. Gis nga Bugaar mii mooy sunu superman. Kii fi ñu toll mi ngi toj àdduna. Bugaar xool te ba pare côté bee nee naa la Bugaar saa bu defee de affiche bi nag moo affiche yëpp nag Bugaar dem na wax fu ne. Mais bii affiche waa Pastef gis naa ñu koy partagé di xëm ak ximmi.
Waaw, dañ koy partagé de.
Ba pare moom Bugaar ci boobu moo ko partagé wax ca lu rëy. Moom a gis nga li mu bind. Moo ko partagé wax ca lu rëy lu fort. Dégg nga waa Pastef di xëm ak ximmi. Dégg naa primature moom sapeur-pompier mi ngi taxaw ci wet gi rek. Di may ay oxygène.
Man de man daal
di may oxygène rek, di may oxygène, oxygène yaa ngi bëri.
Man daal gisaguma mu wàcc yoonam.
Te nag wax gu fi nag.
Parce que ku défendre chef de l'État Koy défendre.
koy défendre.
Man loolu mooy sama question bi may posé boobu ba tey.
Nee na l'erreur fatale, privilégier ses anciens adversaires au détriment de ses premiers soutiens. Moom de la ko bindee, bind ci wax ci melelaan.
Melelaan la ci wax.
Parce que loolu la gëm.
Mais est-ce que dégg ngeen Fall Bugaar mii?
Dégg naa ko, dëgër bopp la.
Bombe yi mu wax non kii. Te gis nga man Bugaar mii.
Ah, gaa yi ko xam.
Yow mooy séeréer yu kii yooyu.
Séeréer dëgg nag moom.
Séeréer pur et dur, pur sang. Nga xam ne duñu arrière. Moo ko waalo waalo bu dafa yem sama xeet bi duñu arrière ñun. Moo tax Bugaar mu ko bëgg sama biir xol. Mais est-ce que dégg ngeen Bugaar? Bàyyi ngeen xel ci Bugaar. Bugaar wax na fi.
Dama koy déglu.
Bugaar nee na bombe bi gën a garaaw. Nee na rabat d'arrêt bi Pastef bu mag bi déposé, Jomaay ci presse bi la ko yëgee.
Waaw, loolu.
Boo xam wax na ko. Wax na tamit ne moom Bugaar muy Bugaar mu baax mi nee na te loolu ñun ñëpp xamoon nañu ko nag, koo xam ne dëgg xamoon na ne Jomaay mosut a nekk candidat wu Pastef. Loolu Sonko.
Candidat wu Sonko.
Sonko.